Waaw, mu ngi noonu. Kon mbokk internet Nassirou TV, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, macha Allah. Kon ñu ñëwoon ci déclaration de presse bi nga xamante ne nii waa ñi nga waa fédération ñu ngi ko doon def, mooy kuréel bi nga xamante ne moo ŋànk daara yi. Ñu amoon nag ak tuuti ñolt ñolt si li nga xamante ne moom mooy jamono yii ñu passé rek, ñu jàppoon benn sëriñ daara, teg ci kawam ay daan, macha Allah, jaay ko doole. Kon incha Allah du ñu def rek lu dul feggoog ci waxtaan bi tuuti rek, muy imam Mansour Samb ak imam Mansour Sy, macha Allah, Mansour Sy, ah, imam Mansour Sy, macha Allah. Kon du ñu def rek lu dul njëkk ci nga xamante ne moom mooy imam Mansour Samb, di sàkku rek mu ñëwaatal ñu nan la problème bi demee, incha Allah, laataa ñuy ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy imam Mansour Sy. Al imam, problème bi ñu ngi sàkku rek nga ñëwaatal ñu naka la demee ak waa yoon.
Waa, ni mu demee nu yomb la, ndax suñu mbokk Souleymane Tambédou ma nga ne la taxaw. Souleymane Tambédou, dañoo jékki-jékki ñu ramassé ay taalibeem yóbbu, dañoo jékki-jékki ñu ramassé ay taalibeem yóbbu ko. Ñu dégg ci média bi ñuy wax ne étranger la, dajale fi ay étranger. Pa Tambédou mi ngi nii taxaw, ku ne xam ne ni du étranger. Beneen ba ñu tëj ko ci kaso bi 5 fan, atte ko, ñu tëj nañ ko 6 weer avec sursis, amende ko 500 000. Ñun ndongo yi nag, li ñuy laaj, tëj googu ak amende boobu fan la tegu? Parce que bu dee étranger du étranger, bu dee exploitation boobu ñuy wax, exploité wul kenn, ndax ay ndongo la yor ñuy jàng di yalwaan. Su dee nag ndongo luy yalwaan dafa araam, nañ ñu wax fan la araamee. Bu dee loi Sénégal da koo tere, nañ wax fan la ko tere. Loi Sénégal la mu tere mooy ku dajale ay xale jànguñu, ñuy liggéey di la indil. Loolu nag, bu dee boo demee ca piste ba, am na fa ay mécanicien, xale yu kàll fa gut di liggéey di indi di verser seeni patron. Xanaa kon ñoom lañ ko doon a jiiñ. Waaye problème bi mooy bañ ko fa téyee, téye fa ñeneen ñëpp, dañ leen a bàyyi. Ku joxe 3000 dem nga. Moom seul lañ fa téye 6 fan, 4 fan ca kaso ba nekk gendarmerie bu Ouakam, 2 fan jàpp 3 ca kaso ba nekk Cap Manuel. Pa Tambédou ëppal na 70 at. Xanaa juge ba koy àtte sax, bu xoolee tuuti yaramam war na daw. Ëppal na 70 at, yorul arme lu dul kurusam, téeréem, yorul lenn lu dul baraag ba mu dëkk. Foofee nag damay wax ni koo xam ne jàpp nga ni fii waru fee nekk, baraag la jagut, wutal ko fi jag. Boo ko amut, bàyyi koog sunu boroom. Kon daal, sëñ Ibrahima, lii mooy li nga xam ne moom moo xew. Sénégal yi nag ñoom ñooy àtte, sunu boroom moom mooy àttekat bu mag bi. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin.
Oustaz, ñu gis ne sëriñ daara yi ñoom ba léegi ñoo ngi am ay ñaxtu jamono ju nekk rek, ndax ñoom ak gouvernement bi dañoo am problème.
Ñun ak gouvernement bi amuñu problème, waaye ñun ak ONG yi ñoo am problème, ndax ONG yi ñoom ñoo ni zéro enfant dans la rue, dañoo bëgg benn xale dootul nekk ci bitti. Te biir ci programme boobu, kan ci ciblé, premier cible bi mooy ndongo daara, mooy premier cible bi. Ni moos bu doon zéro enfant dans la rue programme vrai la, kon boo demee léegi ci tefes géeju Parcelles, Cambérène, Yoff, doo fa fekk xale. Waaye boo fa demee, xale yaa ngi fa. Rond-point station Kër Massar, Thiaroye yi, Colobane, Patte d'Oie, partout, Carrefour boo dem, tali bi, marché yi, xale yépp a ngi ci rue bi. Am na xale yu ñu doon ramassé, ku ñu gis buñ la laajee taalibe nga, nga ne waaw, ñu dugal ci oto bi, ña dul taalibe ñu bàyyi leen. Kon ONG yooyu ñoom ñoo dox suñu digg ak état. Ñuy wax nag Macky Sall, président de la République, na ubbi ay buntam. Waxoon na ni bëgg naa dalal fédération bi ci biir koor ga, ngeen ñëw ndogu ak man. Ñàkkul ni am nañu dox ci mbir ma gàllankoor ko, waaye la la jig président, la la jig, la la jig ci la la des sa nguur mooy nga moytu ñooñu di la fen Xale ak daara, moytu leen. Amul kenn kuñ ma sa fenqale ak daara lu dul ni boppam toj na. Maa la ko wax. Jërëjëf.
Aywa, macha Allah. Kon incha Allah du ñu jox rek ki nga xamante ne moom mooy Imam Mansour Sy. Imam Mansour Sy, dégg nga kàddu yi nga xamante ne Imam Mansour Samb rotal na ko fi, ndax am na yeneen kàddu yoo xamante ne mën nga ko cee toftal?
Waaw, alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf, ñu ngi leen sant di leen gërëm, yéen ñi nga xam ne yéen nekk sabab suñu kàddu mën a jib ba ñeneen mën koo dégg. Kon li ñuy wax rek mooy sof ci li suñu mbokk, suñu xarit Imam Mansour Samb wax léegi, mooy ne góor gi nekk sama wet mooy Tambédou, moom la ñu arrêté woon, jël ko. Jëmm ji ko xool, yaakaar naa war nga xalaat ci moom leneen lu dul yóbbu ko kaso. Ci réew mi la dëkk, ay waajuram dëkk ci réew mi, mu jàng alxuraan ba xam ko, di kilifa, jàngal ay nit bañ nekk ay mukallaf. Kon ñun ñu doon xalaat ci état Sénégal, président Macky Sall bu déggee suñu kàddu, mooy doomi réew mi ñëpp njabootam lañ. Ñiy jàngale alxuraan nekk Sénégal dañoo tànn alxuraan, jàng ko ba di ko jàngale, nekk ay jàngalekati xuraan. Ay doomi réew lañ, am nañ àq ci réew mi, na leen bàyyi xel. Te ay kilifa lañ, ay responsable lañ. Mansour Samb ngi nii, responsable bu mag la ci fédération. Dégg nga li mu wax léegi, nañ leen bàyyi xel, seet nu mu def ak ñoom ba seen àq ci réew mi ñu jox leen ko, te moytu di leen tuumaal, di leen tëj kaso ci ay njuumte. Góor gii, dëkkuwaayu ni mu mel ci Dakar ak ni mu jafee ak jafe-jafe yi ak xat-xat yi mooy tax yenn saa yi daara loosi foo xam ne waru faa loosi. Waaye kii, ku gis jëmmam ji war a xam ne kii du koy dox caaxaan, niru ko, doxu ko, dund ci. Kon ñu bàyyi leen xel, dimbale leen, taxaw leen, jàppale leen, te bañ leen carrière ay situation yoo xam ne day indi ay jafe-jafe. Te bu seen bët xonqee ñu jàq jaaxle, dañuy ñaan. Te yonent bi saasam doo xam ne ñaan ak ku ñu tooñ Yàlla da koy nangu. Te ñun ñëpp ay mbokk lañ, bugguñu kenn loru. Kon ñu ngi ñaan ñu bàyyi xel daara yi ak ñi koy jàngale, taxaw leen, dimbale leen. Bu dee ramas bi ñuy ramas taalibe yi ci mbedd mi, fàq maan yaa ngi ci mbedd mi, kenn ramasu leen. Te taalibe yooyu bu ñu amoon ak mat ak koom-koom ak dëkkuwaay, am fu ñu dëkk, am lu ñu dunde, duñ yalwaan. Sëriñ bi dafa yalwaan pour dimbali ko yor taalibe yi, waaye nekkul exploitation comme ni ñu koy waxee, déedéet. Dafa leen bëgg a dundal, bëgg leen jàngal, seeni parents néew doole, mu yor leen, ñu yalwaan yenn waxtu yi mu di leen ko jàngal. Kon bu ñu amoon la ñu gënal, danañ jàng te duñ yalwaan. Te loolu laaj na état bi jàppale leen ci ay moyens, ñu am dëkkuwaay bu baax, jàppale leen. Su ko defee bu baax sëriñ bi mën a toog jàngale, xale yi jàng te duñ yalwaan. Waaye xale boo xam ne dañ la ko jox nga war koo jàngal, ay parents seen loxo jot seen gannaaw, amuñu lu ñu fayee, yenn saa yi day génn pour wuti dara, loolu kese la. Kon daal ñi ngi ñaan ndimbal, te itam suñu droit la mooy jàngalekati Qur'an ñu bàyyi leen xel, gën leen a jàppale, gën a jàppale daara yi, te xam ne góor gii nitu Yàlla la, ci alxuraan léegi ba am âge bi mu am jàngal ay mukallaf. Kooku yéeloowu tey ñu koy jël di ko dugal ci kaso bi ak di ko atte naan la alamaan nañ la nangam ay 500 000. Ki dañu ko war a wutal 500 millions teg ci loxoom, waxuma la di ko alamaan 500 000, nañ wut 500 millions teg ko ci loxoom, yelloo na ko, lim liggéey ci réew mi yeyoo na ko. Kon loolu daal mooy suñu kaddu. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Waaw.
Fiché nañu ay loxoom, loolu xam nañ li muy tekki. Jël nañ say empreinte, dañ koy fichier, deful luñ koy fichier di yàq ay kayitam. Daa war a dem màkk, aji màkk, génn réew mi, doxi ay soxlaam. Kon ñoo ngi artu ñoo ñu yor mbir moomu, bu ñu tooñ, nañu bàyyi nitu Yàlla yi ñuy tooñ, baaxul ci ñoom, baaxul ci réew mi. Wasalaam.
Fu daara mën a nekk rek, fu sëriñ daara mën a nekk, fu xalifa général mën a nekk, ñu ngi koy sant di ko gërëm ndax taxawaay bi. Di sant it journaliste yi nga xam ne ñoo pare pour jàllaleel ñu information bii nga xam ne tey ñu ngi koy jotalee julliti Sénégal yi, ndax ñu si bëri réeree ko moo tax ñuy jàpp la ñuy jàpp. Am na ñoo xam ne balaa ñuy xam ne paa bi du sénégalais yàggul, ndax bu duwuloo nag journaliste yi nga xam ne jël nañ leen waxaat ak ñoom, konoon ba léegi dañuy jàpp ne maanaam paa bi dëkkul Sénégal, te fii la juddoo, fii la yaroo, mosul génn fenn, léppam fii la ko defee. Kon nag ñu ngi wax maître Moussa Sarr ba tey di ko sant di ko gërëm bu baax a baax, ndax xam nañ, gis nañ taxawaayam si daara. Kon kàddu yi duñ ko guddal, ginnaaw bu ñu santee gërëm ñaanal suñu Waaw, paa bi la ñu wax ne du Sénégalais te mosul génn Sénégal nag, deg ci mosul génn Sénégal, te kilifa gu mag moo ko may soxna, muy El Hadj Omar Thiam bu Kaffrine.
papa bi ñu wax ne du Sénégalais.
Yaakaar naa ne ku ko xamul ci kaw suuf nekkul fii, ku ko xamul Sénégal nekkul fii. Beneen bi sa topp mooy El Hadj Omar Thiam boobu muqaddamu maam Khalifa Niass la, te maam Khalifa Niass mooy wayjuru Sidy Lamine Niasse bi nga xam ne ni tey moo yor moom Walfadjri. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko leer te xare ko àjjana. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.